ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Toutes les louanges sont à Allah. Nous le louons, nous implorons son aide, son pardon et sa guidance. Nous revenons en lui repentants. Nous cherchons refuge auprès de lui contre le mal de nos âmes et les conséquences de nos mauvaises actions. Celui qu'Allah guide, nul ne peut l'égarer, et celui qu'il laisse dans l'égarement ne saura trouver de guide en dehors de lui. J'atteste qu'il n'y a de divinité digne d'être adorée si ce n'est Allah, l'unique sans associé, et que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et son messager. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur son prophète, sur sa famille, sur ses compagnons, ainsi que sur ceux qui auront suivi son chemin jusqu'au jour de la résurrection. Chers frères et sœurs en la foi, nous sommes tous conscients qu'Allah nous a créés et amenés sur terre pour que nous l'adorions. Ainsi, cette adoration repose sur des actes à accomplir et d'autres à délaisser. Et parmi les actes à accomplir, il y a des piliers qui soutiennent la religion de l'islam, tels que le jeûne du mois de Ramadan. Ce mois béni, ce mois aux bienfaits incommensurables, ce mois de miséricorde, ce mois de pardon, ce mois du Coran. Vous l'avez tous constaté, nous sommes à quelques pas de ce mois de Ramadan et rappelons-le une fois de plus, jeûner ce mois est une obligation pour tout musulman majeur. Comme le stipule le Coran à la sourate 2, au verset 183 en ces termes: Ô vous qui croyez, le jeûne vous est prescrit, comme il le fut à vos devanciers, peut-être atteindriez-vous la piété. Chers frères et sœurs en la foi, mis en part son caractère obligatoire, ce mois renferme de nombreux bienfaits parmi lesquels il expie nos péchés antérieurs, comme le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous l'a enseigné dans un hadith rapporté par Bukhari et Muslim d'après Abu Huraira. Celui qui jeûne le mois de Ramadan avec foi et espoir aux récompenses aura ses fautes précédentes pardonnées. En plus, les portes du paradis seront ouvertes, tandis que celles de l'enfer seront fermées, et Satan, le maudit, sera enchaîné. De ce fait, l'adoration devient plus facile. En effet, le sceau des prophètes dit d'après Abu Huraira, à l'arrivée du Ramadan, les portes du paradis s'ouvrent, celles de l'enfer se ferment et les démons seront enchaînés. Rapporté par Bukhari et Muslim. Les actes d'adoration seront récompensés exclusivement par Allah, le Tout-Puissant, sans intermédiaire. Sur ce, toujours d'après Abu Huraira, le messager d'Allah subhanahu wa ta'ala, le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: Allah, puissant et majestueux, dit: toutes les bonnes actions du fils d'Adam sont à lui, à l'exception du jeûne qui est à moi, et c'est moi qui m'en charge de la récompense. Rapporté par Bukhari et Muslim. Une porte du paradis est réservée aux jeûneurs, et seuls eux entreront au paradis par celle-là. Sur ce, le prophète sallallahu alayhi wa sallam affirme, d'après Sahl ibn Sa'ad, il y a au paradis une porte appelée Ar-Rayyan, par laquelle entreront les jeûneurs au jour de la résurrection. Hormis ces derniers, personne d'autre n'y entrera par ces portes. Rapporté par Bukhari et Muslim. Chers frères et sœurs en la foi, un mois aussi élogieux, rempli de si nombreux bienfaits, mérite à son arrivée un accueil chaleureux, un accueil élevé à son niveau, tel qu'on le ferait à l'occasion de la visite d'un hôte, d'une personnalité. On lui réserverait un grand accueil, changerait nos plats pour lui, achèterait toutes sortes de boissons pour qu'il soit satisfait. De la même façon, le Ramadan doit être nourri par des actes d'adoration, des bonnes œuvres. Mais hélas, nombreux sont nos frères et sœurs qui, à l'approche du Ramadan, programment des sorties aux plages, des concerts, des soirées dansantes pour, disent-ils, clôturer la saison.
c'est-à-dire vivre les derniers péchés avant le Ramadan. D'autres sont en train de collecter des séries, des théâtres, des jeux pour y passer les journées du mois de Ramadan. Certains même considèrent le jeûne comme un châtiment, ce qui fait qu'ils se renfrognent à l'approche du Ramadan. Quelle mauvaise façon d'accueillir son hôte. Chers frères et sœurs en la foi, ce mois mérite un accueil autre que celui-là. Pour cela, il faut d'abord purifier son intention, car c'est la condition avant d'entamer tout acte d'adoration. Ainsi, le musulman doit purifier son intention afin d'aborder le mois de Ramadan dans le seul et unique objectif de satisfaire Allah et de rechercher son agrément. Deuxièmement, se repentir sincèrement, délaisser les péchés petits ou grands, en demandant sincèrement le pardon d'Allah et en ayant la ferme intention de s'en écarter définitivement, mais également de s'entraîner à l'adoration d'Allah, à la lecture du Coran, à se lever tôt à la prière du Fajr, entre autres actes d'adoration. Également, éprouver de la joie à accueillir le Ramadan en le considérant comme un bienfait et non pas un châtiment ou un fardeau. Invoquer Allah subhanahu wa ta'ala pour vivre jusqu'au Ramadan. En effet, nul ne connaît son heure. Nombreux sont nos amis, parents et proches qui ont rendu l'âme et nous ne connaissons pas encore notre sort. Donc, demandons à Allah qu'il nous permette de vivre le Ramadan dans son adoration et de nombreux autres encore après celui-ci. Apprendre les règles de jurisprudence relatives au jeûne du Ramadan selon les normes établies par l'islam. S'organiser dans la gestion de son temps afin d'éviter de beaucoup en perdre à cause des futilités et d'autres voleurs de temps et de bien profiter des bienfaits de ce mois. Qu'Allah nous fasse atteindre le Ramadan et qu'il le bénisse pour nous. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu ma'a salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, di julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di muslu si borom bi subhanahu wa taala si shaytaan ak si bànneex suñu ay jëf, mais également ak suñu ay njumte ak suñu ay rëcc-rëcc. Di julli di sëlmal si sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di julli si njabootam, di julli si ay saxaabaam ak si képp ki nga xamante ne dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala jàmm ak salaam dal ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si njabootam, si képp ki nga xamante ne si ni mu ngi topp tànkaam bés ba bés penc. Mbokk jullit yi, ñun ñëpp xam nañ te mu wóor ñu ne borom bi subhanahu wa taala lenn kese moo tax ñu indi ñu si kaw suuf, moo ñu jaamu ko. Donc aaya bi daanaka ñëpp mokkal nañ ko. Borom bi subhanahu wa taala wax nañu suratu Zaariyaat: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Binduma nit ak jinne pour beneen cause, pour beneen raison lu dul ñu jaamoo moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye jaamu Yàlla boobu dafay dellu nekk ay jëf yi nga xamante ne jaam bi daf koy jëf jëmale ko si borom bi subhanahu wa taala, waaye ay bàyyi, ay moytu, ay sori, ay tere yi nga xamante ne borom daf ñu koo tere moom Yàlla subhanahu wa taala. Ci yooyu mu am si ay mbir yi nga xam ne kat mooy ponk l'islam, ñoom ñoo téye islam. Moom mooy cinq mbir yi nga xamante ne islam si ñoom la tegu. Bis njëkk moom mooy baatu shahada yi, ni ki seet ne amul kenn ku ñuy jaam kul Yàlla subhanahu wa taala. Bis topp muy ñuy julli li nga xam ne moom mooy waxtu juróom yi. Bis topp di ñuy joxe azaka bu fekkente ne si ni conditions yi réuni pour ñu joxe ko. Waaye bis topp mooy ñu woor weeru koor bi nga xamante ne daanaka ñëw na ba pare, waaye ñu aji màkk bu fekkente ne conditions yi tax ñu aji màkk daje na. Kon yooyu moom mooy piliers yi nga xamante ne mooy les fondamentaux de l'islam. Donc ci yooyu ñu wax si benn bi nga xamante ne jege nañu lool, muy woor li nga xamante ne si moom mooy weeru koor, weer bi nga xamante ne weeru yërmande la Yàlla, yërmande Yàlla subhanahu wa taala, weer bi nga xamante ne weeru jaamu Yàlla subhanahu wa taala, weer bi nga xamante ne weeru jëf ay jëf yu baax la, waaye weer bi nga xam ne weeru alquran la, ñu war seen nafar lu bëree bëri bëri téere bi nga xam ne moom mooy téere alquran. Kon mbokk yi, ñu xam ne woor weeru koor boobu farata la si képp koo xamante ne si nii moom jullit la, mu nekk également koo xam ne nii majeur na, dul dafa nekk koo xam ne dafa tàggoo ak xelam, wala mu nekk koo xam ne dafa feebar ba nga xam ne médecin moo ko certifié ne moom mënta woor, wala mu nekk jigéen boo xamante ne dafa nekk di gis mbaax wala muy gis mbërëg ba keroog muy set. Ginnaaw ñooñu amul keneen koo xamante ne woor wàcc na la pour nga daal di koy woor nga xam ne moom mooy woor weeru koor.
Borom bi subhanahu wa taala moom moo ñu wax si Alquran, suratu Baqara, verset 183: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. E yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla subhanahu wa taala, farataal nañ si yéen li nga xam ne moom moo di koor, mooy woor weeru koor, comme niñ ko farataalee si ay xeet bi leen jiitu woon, ngir mën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Mbokku jullit yi, su weesoo rek ndigal bi ñu Yàlla subhanahu wa taala digal bu ñu war weeru koor, bu ñu ko digalul woon sax, ngëneel ñi si nekk rek waroon na tax kenn ku ne si ñun xar tànk tubayam, farataal ko si boppam di woor li nga xam ne moom mooy weeru koor. Bis njëkk mooy weer la bi nga xamante ne dafay faat ay bàkkaar. Weeru koor, insa sallam nee na: man sooma ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi. Képp ki nga xamante ne Yàlla may nag mu fekkee weeru koor, mu woor ko comme ni mu ko war a woore, ak si li si war yëpp ci sellal ko, ak li si war yëpp si ay jaamu Yàlla, ak li si war yëpp si moytu li nga xam ne moom mooy ay bàkkaar, mu def ko ngir ngëm Yàllaam subhanahu wa taala ak déggal Yàlla boromam subhanahu wa taala, def ko itam ngir yaakaar si fayuk borom bi subhanahu wa taala. Borom bi nee na kooku kat dañ koy jéggal ay bàkkaaram yu weesu. Mbokk yi, bu ñu xëyee ak léegi ñaata bàkkaar lañ def? Démb ak tey ñaata bàkkaar lañ def? Semaine bi ñuy génn ñaata bàkkaar lañ si def? Weer bi ñu génn ñaata bàkkaar lañ si def? Suñ ko doon compte duñ fi jóge. Borom bi subhanahu wa taala nañu at bi yëpp, lépp li nga xam ne weesu na si bàkkaar si at bi weesu, dañ la koy jéggal subhanahu wa taala. Mbokk yi, su weesoo loolu, weeru koor weer la bi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala dafay ubbi buntu aljana yi, tëj li nga xam ne mooy buntu sawara yi, waaye également daal muy ñettal seytaane ba dootu am benn doole daal muy lottal si lottal muy lottal. Mbokk yi, léeg-léeg nga bëgg jaamu Yàlla subhanahu wa taala, sa yaram diis. Léeg-léeg nga bëgg tijji Alquran, sa yaram diis lool, wala Iblis def sa xel beneen mbir boo war a mën def ngir rek nga bañ a jàng Alquran. Léeg-léeg nga bëgg jëf ay askar, Iblis nax la, créé la beneen programme boo xamante doo ko sa jot a def. Mais borom bi subhanahu wa taala ci yërmandeem ak si bëgg bu mu bëgg ñu profité si weeru koor gii nii kat, mu tëjal ñu li nga xam ne moom mooy buntu safara, tëjal ñu buntu li nga xam ne mooy buntu aljanna, waaye téyel ñu Iblis ak ay ñoñam ba nga xamante ne kat duñu am doole ngir duñu noot ñu ñàkk jaamu Yàlla subhanahu wa taala, waaye itam du am doole ngir duñu noot ñu mën a def li nga xam mooy ay ñaawteef. Boo leen xool weeru koor bu ñëwee, daanaka rarement bu fekkee di nga ko dégg si ngay dégg ku ne am na kuy dëgg concert, kuy tëgg concert. Rarement ngay dégg ku ne man maa ngi dem soirée. Rarement ngay gis sax kuy tux, donte ne moom dafa roode si tux, mais des fois weeru koor bu ñëwee sax day bàyyi tux ngir dundal li nga xam ne moom mooy weeru koor boobu. Parce que Iblis, emprise bi mu amoon si moom di ko def loo muy def, daanaka amatu ko. Mu mujjee am liberté di choisir boppam lu muy def en toute quiétude, ba tax mu libéré wu di mën a jaamu borom bi subhanahu wa taala. Loolu yomb yombul Yàlla subhanahu wa taala. Bu weeru koor bi jeexee, si ëllëg si da ngay commencé di sentir ne kat yow naaf yi doon naafa da nga koy mujjee bàyyi, parce que waaj ñëwaat na, commencé di la diisal, di la tayalloo. Boo naree woor 6 jours si tegg sax, ba matul doo ko woor. Daf lay faible loo, tayal loo la, di la xaar loo ne non, koor gi daa metti, pourtant day ginnaaw tabax korite bi jeexagul, est-ce que doo xaar ba après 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 ba weer bi jeex? Su ko defee doo sax woor 6 fan yi nga xam ne kat da nga ko siy teg pour woor at bi yëpp. Et pourtant boo xoolee war nga 30 jours yoo xamante ne moo gën a metti fuute, war nga ko sans problème. Kon loolu yomb yombal borom bi subhanahu wa taala. La moo war a nekk conséquences yi mooy bu weeru koor ñëwee, ñu mën see profité daal di si jaamu le maximum borom bi subhanahu wa taala, te ñu xam ne kat su génnee, temps boobu ñu amoon ak jot bi ñu amoon ak xel mu dal bi ñu amoon bu mën jaamu borom bi subhanahu wa taala, dootuñu ko amati ginnaaw li nga xam ne moom mooy weeru koor. Mbokk yi, ba tey ci li nga xam ne kat moom mooy les bienfaits du Ramadan, bokk na si ne borom bi subhanahu wa taala day nee na moom mooy fayal boppam li nga xam ne mooy woor weeru koor. Bépp jaam Yàlla buñ def, dafa am ay règles yu ñu koy noté. Borom bi nee na ku def benn jëf di nga am 10 tiyaab, am borom xam-xam yi dina dem sax ba 700 tiyaab. Mais nee na weeru koor moom dafa tijji buntu boobu, donc du bàyyi malaaka yi sax ñuy noté selon barème bu mu tegoon, mais moom mooy noté selon barème boppam, si barème boo xamante ne sii kat donc du wàcc li gën a néew barème normal bi. Moom mooy xool lu ko neex mu fulal ko say tiyaab, moom mooy xool lu ko neex mu fayal ko si ay yiw. Mbokk yi, loolu boo ko amee si occasion, te nga xam ne kat occasion bi benn mois, benn weer kese laa ko am, waroo sàggane ba mu lay rëcc, mais da nga si war a dolli di góorgóorlu jaamu si borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ne kullu amali ibni aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa ajzi bihi. Moom borom, moom Yàlla subhanahu wa taala si xadisu xudsi mu ne kat jawmu aadama bi bépp jëf bu mu jëf si ay tiyaaba kat moom moo ko moom. Moom moo ko moom mooy maanaam moom da koy bàyyi ak malaaka yi, Ñu xool lu mu aaju si fay, ñu fay ko. Mu ne ba mu des woor weeru koor, wala ba mu des sax woor, woor sax la wax, même bu dul weeru koor sax, bépp nit bu woor rek Yàlla subhanahu wa taala moom moo yor sa fay koor gi nga koor. Mu ne illa siyaam, ba mu des woor. Mu ne fa innahu lii wa ana ajzi bihi, xam leen ne kat woor man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp. Parce que woor nit ki day privé boppam ci loo xam ne kat mënoon na ko def sans problème te kenn du ko gis, mais ragal Yàlla subhanahu wa taala ak xam ne borom baa ngi koy gis moo tax mu bàyyi ko. Te ku mu neexoon dugg si néeg lekk ba suur, naan ba màndi, comme ni ñu ko daan defee ba ñuy nekkee xale, te kenn du xam. Nga boo génnee da ngaa woor, kenn du si am benn problème, te mënul xam ne lekk nga wala lekkoo, mais borom bi moom xam na subhanahu wa taala. Xam bi nga xam ne borom bi xam na ne yaa ngi lekk di naan, même boo laaxatoo mu ngi lay gis, moo tax yow lekkoo naanoo ngir ragal Yàlla subhanahu wa taala, ngir ragal mbugalu borom bi subhanahu wa taala. Donc loolu moom moo tax borom bi subhanahu wa taala delloo la njukkal si kat la fekk nga bàyyi loolu yëpp ngir moom, mu ne kat naa la fay loo xamante ne si kat lu ëpp yow li nga xam ne mooy li ma defal lay doon. Kon loolu xéewal la boo xamante ne ëpp naa bàyyi mu ñuy rëcc ci weer bi nga xamante ne si kat weeru koor lay doon. Bi si mujj, donte ne bienfait yi bëri na, dañuy tënk rek. Bis mujj moom mooy yenn saa salaam nee na yomal xiyaam bu ñëwee dina am benn bunt bi nga xam ne si buntu àjjana yi tudd ar rayaan, woor ko ci kese ñoom ñoo fay jaar. Ñi nga xam ne ñoo daan privé seen bopp lekk ak naan, privé seen temps si ko def si ay naafila, di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, jàng alquran, def ay effort si bëccëgu woor, borom bi nee na yomal xiyaam bu ñëwee kat bunt boobu dañ koy tijji ne kat ne yéen ñi doon woor kat kaale ngeen dugg foofu. Suñ fa jaaree ba jeex, Yàlla borom bi dafay wax malaaka nañ tëjaat buntu boobu ba keneen du fa mën a jaar ko dul ñi nga xam ne ñoom ñoo doon woor weeru koor. Kon mbokk yi, nañ leen góorgóorluwaat encore une fois di woor li nga xamante ne moom mooy farata bi, boo si mënee teg ay sunna nga teg ko si, du si yàq dara. Kon loolu ay mbir la yi nga xamante ne dafa làmboo ak koor, rawatina kat bi nga xam ne kat moom ñëpp koy defandoo, lu si am benn faiblesse, da nga koy def ak xel mu dal, ak xol bu neex, ak ay jaam Yàlla yoo xamante da ngay defandoo ak say mbokk, mu gën a yomb si yow. Jar na nga profité si bu baax a baax balaa muy jàll. Kon mbokk yi, bu ñu xoolee bienfait yi yëpp, avantage yi yëpp, xéewal yi yëpp nga xam ne amul si leneen lu dul si koor, yenn yi amul si beneen jamono bu dul si jamonoy weeru koor. Kon teeru weer boobu ak xol bu laab, teeru weer boobu ak xol bu neex, teeru weer boobu ak si ay loxo yu sell, nekk na loo xamante dafay nekk farata si ñun ngir daal si bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, kenn si ñun bu amee gan, même bu dul indi dara sax sa kër, di nga am nooy taxawee ngir mën ko dalal, teg si ay conditions yu baax. Bu jaree sax nga changer plat yi nga doon dundee. Bu fekkee ne daawoo lekk ginaar sax, di nga góorgóorlu ba jënd ginaar tegal ko pour moom mu mën a nekk à l'aise. Bu fekkee ne woon sa lal dafa wow sax, di nga fexe ba àbb benn matelas tegal ko foofu mu tëdd si noonu matelas bu nooy. Bu fekkente ne si ni amoo xalal xaalis sax, di nga dem lépp pour jëndal ko boisson ak ay fruits ngir rek mu nekk si conditions yu normal. Mbokk yi, ñu am gan goo xamante ne dafay ñëw indaale la ay xéewal, ñu war koo teeru si ay teeraange boo si teral boo xamante ne si nit mucc ayib lay doon. Waaye lu ñuy gis moom mooy suñu ay mbokk jullit, suñu ay frère comme ay suñu ay sœur yi nga xamante ne koor gi buy ñëw dañuy jàpp ne ñoom kat si bànneex lañ nekkoon, léegi coono baa ngi ñëw. Kon nañ leen profité bànneex lu bari balaa coono bi di ñëw. Ñoom pour ñoom woor moom mbugal la. Donc Yàlla moo ñu teg koor pour mbugal ñu, pour sonal ñu, loolu lañ jàpp. Alors que woor weer la boo xamante ne si ni weeru koor weer la boo wax weeru jaam Yàlla la, weeru ay xewal yu bari moom moo si nekk. Moo tax ñenn ñi tey jii nii da commencé nañ di programme ay sorte, ànd ay góor ak ay jigéen dem place, jaxasoo, foo, ree, def lu leen neex, parce que woor weeru koor baa ngi ñëw te bu ñëwee du ñu am occasion boobu. Subhanallah. Mbokk yi, koor gi di ñëw, ñu bëri di programme ay concert. Fii ak 2 semaines di ngeen gis weekend yi concert yi di tegaloo. Parce que lu tax? Parce que nee nañ ko weer bii di ñëw comme du am concert, kaay leen gaaw ñu profité dem caaxaan, dem foo, dem concert, ngir weer bu ñëwee ñu mën a résister ba keroog muy jàll. Beneen bi si des mooy ñi nga xamante ne ñoom ndeysaan ñoom ñu ngi préparé seen ay soirée dansante, fanaane guddi di fecc, di naan ba fajar, ngir rek gaawantu balaa koor gi ni ñu, ndax bu ñëwee du ma xamante def. Mbokk yi, ndax lii façon bu jekk la ngir teer weer bi nga xamante ne li si nekk si ay xéewal ak ay ngëneel kenn xamul naka la toll? Bis des moom mooy ñi nga xamante ne ñoom commencé nañ di dajale ay série pour bu koor gi ñëwee ñu dàq koor. Donc ëllëg ñu teeru koor, ñee nañ leen dàq koor. Fan lañ koy dàqee? Nañ leen jël ay série yu bëri teg ko suñu machine. Suñu xëyee, bu ñu xëddee ba pare la ñuy commencé, dañuy nelaw ba 10 heures, mooy programme bi. Bu 10 heures ñu commencé taan série ba 17 heures, ñu dem resto jëli ndogu, après ñëwaat ndogu, bu subaa ñu defaat la même chose. Subhanallah. Série yi moo xam théâtre la, moo xam film la, waxuñu ne dafa xaraam, mais mbokk, mënu jël sa temps si weeru koor, waroon ko paas si ay jaam Yàlla subhanahu wa taala, ba commencé ko suba ba ngoon, Di seetaan ay série, jàpp ne yaa ngi dàq koor, yaa ngi rey temps. Bokk temps waruñu koo rey, dañ ko war a investir au contraire. Loolu nañu si bàyyi xel bu baax a baax. Donc soo waxee lañ lay wax ne dañuy tëj saison bi. Waaw, Yàlla jox ñu saison boo xamante ne durant toute notre vie c'est une seule saison. Ñun suñu dund benn saison la, mooy jaam Yàlla subhanahu wa taala. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ñun nag ñu am deux saisons yu ñu créé. Beneen saison bu ñu créé mooy créé saison caaxaan boo xamante ne moom mooy 11 mois. Léegi saison jaam Yàlla nag mooy benn mois, mooy weeru koor. Weeru koor moom dañuy bàyyi lépp teg ci suuf, après nag ñu dem jaamu Yàlla. Léegi balaa ko gi di jeex sax ñu defaat réunion, programme benn soirée boo xam ne dañuy moom la ñuy wooree. Après ñu continuer saison caaxaan bi, continuer ba weeru koor ñëwaat, ñu jëlaat benn weer boobu waraat continuer bëgg a dundee suñu, bëgg a def suñu dund façon boo xamante ne si nii deux temps lay nekk. Temps boo xamante ne si nii dañ ko jox seytaane mooy 11 mois, ak temps boo xamante ne dañ ko jox borom bi subhanahu wa taala moom mooy un mois. Subhanallah. Mbokk yi, borom bi benn mbir moo tax mu bind ñu, mooy nañ ko jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala. Benn waaye nekk si kaw suuf muy seytaane ak ay ñoñam, moom bëgg ñoo tere ñu jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bëgg ñoo puus si li nga xam ne kat moom mooy si mooy borom bi subhanahu wa taala, parce que moom xam na ko te wóor na ko ne ëllëg bés penc mu du amul feneen fu muy dem fu dul fi sawar. Mais mu diglante ak borom bi ne ko comme que dàq nga ma sa yërmande, su may dem du ma dem man dong, dinaa yóbbaale mbooloo si yow ñi nga xam ne ñoom nga jël teg leen sama kaw, mooy doomu aadama yi. Te moom ci loolu lay xëy di si gont. Kon ñun waruñoo am ñàkk fayda boo xamante dañ koy toog bàyyi ko mu tegal ñu programme boo xamante que da koy teggi fee programme borom bi subhanahu wa taala, ñu topp ko ci loolu bàyyi Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, loolu nañ si am suñu fulla ak suñu fayda, ñu xam ne benn saison lañ am, mooy saison wu jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Léeg-léeg nga juum rëcc du gis beneen saison, mais nga gaaw génnaa tuub dellu si borom bi subhanahu wa taala, foofu du sa saison. Saison mooy saison jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñu xam ne weeru koor, mbokk yi, duñ ko tatarugoo noonu. Weeru koor mënuñu koo tatagoo si ay muy Yàlla subhanahu wa taala. Weeru koor mënuñu koo teeru si ay concert. Weeru koor mënuñu koo teeru si ay soirée dansante. Weeru koor mënuñu koo teeru si dajale ay mbir yi nga xamante ne kat après pour weeru koor bu ñëwee nga mën see passe sa temps, te benn si yooyu du jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, loolu ñu si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Weeru koor weer la bi nga xamante ne comme ni ñuy teeroo suñu ay gan, mettre leen si ay conditions yu baax, nga xam ne bu la oowee ne la jour tel maa ngi ñëw, dootoo am xel mu dal, dootoo toog balka yaa ngi jóg di tëb di dal ngir dajale loo xamante ne si ne après moom nga koy teeroo, mettre ko si conditions yu baax. Ñun noonu la ñu war a teeral li nga xam ne moom mooy suñu gan gi di ñëw, te moom mooy weeru koor. War nañ fexe ba yeesal li nga xamante ne si li si njëkk mooy suñu ay intention, suñu ay yéene. Weeru koor baa ngi ñëw, nga toog fi nga toog nga ne kat ah, comme koor gi ñëw na, man day fas naa yéen ren dinaa ko woor woor boo xamante ne bu ëpp yi ma daan def si weer yi passé. Dinaa fexe ba góorgóorlu ba yi ma rëccoon daaw ba ren du ma rëcc. Dinaa fexe ba góorgóorlu ba li ma doon def daaw déwén dinaa ko yokk. Mooy sa préparation mentale, sa xol commencé di ubbeeku, nga yàkkanti sax mu ñëw, parce que bien fait ak ngëneel yi nga xam ne moo nekk si weeru koor boobu. Kon mbokk yi, nañ leen yeesalaat li nga xam ne mooy suñu yéene. Bu fekkee na nga am yéene nag woor ko ndax coono, xam ne coono boobu rek nga siy am, parce que innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Des fois sax nga yéene ay mbir yu rëy si weeru koor, Yàlla def ngant sax moo tax defoo ko, Yàlla daf lay fay tiyaaba yi nga xam ne moom nga waroon am si yéene bi nga amoon avant weeru koor. Am naa yéene weeru koor de ren insha Allah mu nekk lu dëgg si yow, du ma rate benn guddi si xiyaamul layl, mu nekk lu sincère si yow. Yàlla def nga rëcc benn guddi rëcc la nga bidant, Yàlla da lay bindal tiyaaba ko xiyaamul layl. Nga amoon yéene weeru koor bi day chaque jour dina jàng benn xisibu alquran, mu nekk lu dëggu si yow lu wér. Weeru koor ñëw benn bés mu rëcc la, borom bi dina la fay li nga xam mooy sa yéene, ndax xam na ne ngant moom moo tax wooroo. Wala nga nekk si voyage bu mënoo ko def, borom bi daf la koy fay moom borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, nañ leen defar suñu ay intention, fas yéene woor li nga xam ne moom mooy weeru koor bi si condition yu normal. Deuxième bi moom mooy nga tuub dellu si borom bi subhanahu wa taala. Au lieu ñuy daw dem si ay bàkkaar ngir préparer koor gi, nañ leen def benn recueillement, toog def introspection, nga xool ba xam est ce que man li ma nekk nii jaadu na, est ce que man li may def maa ngi si yoon bi nga xam mooy yoon bu baax bi. Boo toogee def sa auto évaluation kat, nga daal di tuub jéggalu borom bi subhanahu wa taala ngir waajalee li nga xam ne moom mooy koor. Te tuub moom mooy lan? Mooy li nga xam ne kat def naa sama introspection, xool na ay ñaawteef la maa ngi koy def, ma daal di koy bàyyi si saasi. Amul sax damay xaar ba koor gi ñëw, déedéet. Heure bi ma toogee ba xam ne kat lii maa ngi koy def te baaxul, heure boobu laa koy bàyyi, dañ si ba set wecc. Waaye li nga xam ne ay sàggante la woon si ay jaamu Yàlla, ma fas yéene kat commencé di si góorgóorlu nànk-nànk di préparer ba koor gi ñëwee dafay gën a yomb si man. Mbokk yi, noonu la ñuy waajale li nga xam ne moom mooy koor. Kon leen tuub encore une fois, ñu dellu si borom bi subhanahu wa taala ngir mën a bu koor gi ñëwee ñu mën ko jaamu comme ni ñu ko war a jaamoo. Bis des moom mooy nañ am xol bu yaatu, nañu kontaan bég ci ñëw bi nga xam ne kat xéewal yaa ngi koy ñëw.
Mbokk yi, am na ñoo xam ne bu ñu déggee koor a ngi ñëw dañuy am problème, waaw, dañuy am njaaxare en fait, parce que ñoom dañu jàpp ne si non, koor gi moom dafa am ay contrainte la, maanaam coono la boo xamante ne kenn xamul ni ñu koy def. Ñoom ñàkk pexe moo tax ñuy woor. Donc des fois maa ngi si kër gi, mënumaa toog dugg si ruux yi togg ay affaire, kon damay woor rek pour ànd ak nit ñi woor. Am ñoo xamante ne woor gi comme que mënut a ñàkk, ah nañ ko def rek, donte ne duñ si def dara si ay jëf yoo xamante ne si nii yu bëri la pour jaam Yàlla, mais naa ko def rek te nekk si condition yi ma nekkoon avant may woor. Kon mbokk yi, nañ leen am xol bu feex, xol bu yaatu, kontaan, parce que lii di ñëw ki kër benn yoon lay ñëw si année bi, te bu ñëwee ba dem duñ xam ndax nañ ko fekkaat am déet. Dèjà tey jii rek des na 5 fan, 15 fan, mais xamuñu ndax ñun lañ fekk fii diggante 15 fan yooyu, est-ce que dinañ dund ba àgg si weeru koor. Kon loolu bu ñu amee occasion ba Yàlla def ñu àgg si rek, dañu war a profité am si mbégte, am si kontaante, ndax suñu ay moroom a ngi fii, nekkoon nañ fi daw te ren nekkuñu fi, defuñ leen lu tax borom bi jëlee leen fi lu loo xam ne ñun defuñu ko ba Yàlla daal ñu fi bàyyi. Kon loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bis des mooy mbokk yi, nañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Saxaaba yi ñoom weeru koor daan ñëw ba passé, su weeru koor ñëwee 6 mois yi stop yëpp dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dinañ Yàlla nangul seen woor bu ñu war ak jaam Yàlla ñu si def. Bu 6 mois yi jeexee, yeneen 6 mois yi stop la ñuy commencé di ñaan Yàlla subhanahu wa taala: Allahumma barik, allahumma ballighna ramadan summa barik lana fii. Yàlla subhanahu wa taala de, ñu ngi lay ñaan nga may ñu fekk waat weeru koor te nga barkeelal ñu weeru koor boobu, ñu mën see jëf ay jaam Yàlla yu bëri. Kon ku ko daawul woon def, commencé leen tey ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may la gudd fan nga mën a fekkee xéewal yi nga xamante ne que moom mooy yi nekk ci weeru koor ba nga mën koo am ba pare mu daal la koy nangu, daal la koy barkeel. Loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Beneen bi moom mooy mbokk yi, war nañ jàng xam règle yi nga xam ne kat moom moo làmboo ak weeru koor, lan mooy yàq weeru koor, naka la ñuy defar, naka la ñuy fayee koor, yan règle moom moo nekk ci li nga xam ne kat kañ lay commencé ak kañ lay jeex, xëdd fan layam, su ma jumee nan laa koy defaree, et cetera. Yooyu ay mbir la yi nga xamante ne dafa war si jullit bu nekk mu xam ko, ngir bépp jaam Yàlla bu muy def mu xam yan règle moo si làmboo. Dafay aju si julli, aju si asaka, aju si aji Màkka, ba si war bu ñuy war. Am na ay règles yoo xam ne si des règles jurisprudence, jullit bu nekk war na koo xam ngir bañ a juum si li nga xam ne mooy ci weeru koor boobu. Kon loolu ñu bàyyi si xel bu baax. Bis mujj nag moom mooy nañu organiser suñu temps. Jamono bi ñu nekk jamono bu metti la ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ndax jëf yi di sàcc suñu ay waxtu dafa bëri. Portable benn la si tey, sëgg bi ngay sëgg benn yoon TikTok rek, balaa nga fa jóge su meetul 30 minutes dina dem, parce que vidéo yi da ngay bës muy dem rek ngay ree. Yàlla bu mu nekk vidéo yi nga xam ne kat ay vidéo comique la, ngay dem di ree, sa xol di wow, nga topp ko di ree, topp ko di ree, di ree, di ree, ba doo xam sa ban heure moo jot. Yow yaa ngi ree, mais yow sa xol xamoo ne moom mu ngi wow ci ree bi ngay ree. En plus yaa ngi perdre sa temps. Wala nga dugg Facebook topp fil information yi, di def di dem di dem, yaa ngi perdre temps bu bëri. Wala nga topp statut yi, bëgg a lire statut yëpp du matin au soir, mënta nekk. Kon il faut nga organiser sa temps, xam ne kat man journée bi kat 24 heures laa si am, il faut que ma fexe ba 24 heures yii am naa ay cours yu may def à l'UFR. Déjà cours yi rek day jël temps, donte ne jaamu Yàlla subhanahu wa taala la, mais su en dehors des cours, temps bi ma dese su ma ko passé sama Facebook, sama WhatsApp, sama TikTok, ko dootuma dese benn temps pour jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon naka laa koy organiser ba nga xam ne kat loolu même bu mënul ñàkk ma dugg fa sax, dinaa ko jox benn temps bu ndaw boo xam ne moom laa koy jox, bu jeexee jeex na, des ma def ko sama jàng ak sama jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu léegi nga koy préparé balaa koor gi di ñëw, commencé teg say plan, di xool naka laay def ba jàng alquran, naka laay def ba avancé alquran, li ma xaw woon sama diine naka laa koy jàngee ba rattrapé aussi, waaye également tamit li nga xam ne kat ay njumte la woon naka laay def ba koy corriger ngir mën a am koor goo xam ne nii koor gu dal lay nekk. Kon mbokk yi, nañ leen waajal li nga xam ne moom mooy koor gi di ñëw. Mbokk yi, nañ leen xam ne kat occasion bii nii dootuñ ko am dul ne beneen at dafa ñëwaat, te ndëgëm Yàlla may nañu dund ba mu des ay fan. Nañ leen ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu fekkee ko, te ñu bañ a def li nga xam ne kat moom lañ daan def, mooy di programme ay mooy Yàlla subhanahu wa taala ngir teeroo ko ko bala kay. Nañ leen tuub dellu si borom bi subhanahu wa taala ngir teeroo ko li nga xam moom mooy weeru koor bii di ñëw. Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma ballighna ramadan summa barik lana fihi wa qumu ila salati yarhamukumullah.